Waa kër Sa Thiès ñoo am lu xëpp Reug Reug ko ci làmb. Am na luñ ko xëpp, Reug Reug jóg taxaw ndeysaan. Waa kër Sa Thiès ñoo am luñ ko xëpp. Père Khadim doon na wax loolu, kon dafa mel ni xel mi dafa mel ni gisoon na ko.
Sa Thiès nee na Reug Reug parewul.
Dafa mel ni gisoon na ko.
Parewul, lii gisoon na ko, doon wuri bu ndaw. Mais nag mais Samba, diggante bi dafa jege.
Diggante bi dafa jege.
Diggante bi dafa jege.
Diggante bi dafa jege. Bi Sa Thiès di dugg si, sécurité bi dañoo waroon dox ci diggante bi. Dañoo waroon a dox ci diggante bi. Am na lu ñu leen xëpp. Indi na coow, waaye xam naa ni Reug Reug dafa ree, yëngal bopp bi, mel na yëf yi safu ko. Ay mbokkam nag ñu ngi yëngal, ñu ngi ñibbi, ñu ngi ñibbi. Reug Reug mu ngi ñibbi, Reug Reug mu ngi ñibbi, Reug Reug mu ngi ñibbi. Waa kër Reug Reug ñu ngi ñibbi. Reug Reug mu ngi ñibbi, Reug Reug mu ngi ñibbi. Reug Reug génn na, Reug Reug génn na, parce que gars yi dafa am luñ ko xëpp. Gars yi dafa am luñ ko xëpp, dafa am luñ ko xëpp. Waa kër Sa Thiès ñu ngi bëgg a génn topp leen. Dañoo fekk Reug Reug, Reug Reug toog, ñu am luñ ko xëpp, ñoo am luñ ko xëpp ba pare. Reug Reug génn, dañ koy topp gars yi bi ndeysaan.
Mansour. Lamb ji dimanche sécurité la laaj.
Sécurité am na fi. Nit ñi dañoo war a bàyyi xëppante ay gàllaaj.
Loolu lañ war a bàyyi, xëppante gàllaaj lu yàqu moo ko yàq la.
Lu yàqu rek préparé kër mystique yi ko yàq.
Parce que itam nag vraiment sànnente gàllaaj.
Normalement ñaari élément dong mënoon nañ leen lijjanti bu ñu amee comportement bi ñu war a am.
Mansour.
Suñu toog fa lañ toog laxaat mi mënoo ma def seede këpp na ma lu ne wax ko dara parce que bëgguma yàq dañuy ñëw sama bakkanu doom xam nga doo yëg yow doo yëg dañuy ñëw sama bakkanu doom xam nga dara lu may fay waxoon nañ ne lii dañ koy def, kon li ñu pare woon la, mais nag nit du la may lépp nga jël lépp.
Voilà, mais calmez-vous rek, calmez-vous.
Billahi wallahi wa taala duma leen ko bàyyi.
Ça, calmez-vous.
Na leen génn.
Ça,
mbedd mi la ko moom.
Ça,
génn.
Non, non.
Ana Mansour. Bul ko ragal.
Tout le monde dort sama gars.
Risque métier bi la bokk de. Mansour, bu ragal lii risque métier bi la bokk.
Na dal quoi, waaw, na dal.
Léegi léegi ñu xool li ma këpp ak li ma def yëpp.
Mais yaa man.
Dañoo jël lii def ko yoonu tool. CNG bi du ci wax, du ci def dara. Bee passé fii laa ñëw. Billahi wallahi wa taala. Topp na ma lu nekk, damaa toog mu ko waxuma dara. Tey ñu bëgg a jàpp loolu may woy pour la.
Soo bëggee ñu dégg la.
Boo gëmee sa bopp kay li nga
Soo bëggee gars yi dégg la, bul génn. Bul génn. Saa boo bëggee gars yi dégg la, bul génn.
Saa eh. Saa eh.
Sax yoon.
Dawal gaaw, dawal booy, dawal gaaw. Booy dawal.
Wallahi ñoo coono gi nga nekkee ñoo la.
Xam nañ loolu, xam nañ loolu, xam nañ loolu, xam nañ loolu.
Wuy ma sa. Billahi ñoo maa ngi jégalu baax.
Pousse leen, pousse leen.
Ñee ñibbi nañ, mën ngeen leen a ubbi. Ñee dem nag si ubbi leen.
Waaw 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 waaw, ndànk.
Mi ngi noonu Sa Thiès, mi ngi noonu ci biti. Sa Thiès mi ngi.
Ay kanaara lañu rek.
Lii la am ci lamb ji, lii la am ci lamb ji. Ñun lii lañ doon bañ, lii kese lañ doon bañ. Ñun xam nañ lépp. Lii la la.
Lan la?
Waaw, kii Samba laal nga mu ko.
Arrêté nga.
Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, dañu ñëwoon fii en direct di leen dégtal li nga xamante ni moom mooy face to face, seen dernier face to face, ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Mais gis ngeen ni mu demee. Ah, Reug Reug moom moo njëkk a ñëw, daanaka jiite na lu toll ci 30 minute. Reug Reug def ay débat débat ba daal di toog, waaye ginnaaw gi nag ki nga xamante ni moom mooy Sa.